Da ngaa bëgg nga ñëw ci làmb ji, yow fi Yàlla dafa dogal bëri nga bëreel yëpp, da nga ñëw di leen wax ne taxawee leen nii, ma bëree nii mu jeex. Bii nag du yooyu.
Signature Lamine daf ma laaj, moom laay tontu.
Non, man laajoo ma de.
Am na goût d'inachevé bu garaaw bu nekk ci combat bi, ku ko tëggaatoon di nga am lu garaaw.
Kii bu bëggee ñu dem.
Mooy li ma la wax, Ci làmb de xanaa.
Kii bu bëggee ñu dem arène nationale, bu ñu fay dara, nañ añ ba suur, sollu rafet, 3 heures ñu ñëw, ma jàppaat ko ci faar ko, daan ko.
Mais mu ne ñu teg kaas, teg baas ci kaw.
Waaye déggalu ma la, bu bëggee ñu dem MMA, maa ngi moom si ring kese, amul tax galañ, amul dara, du ma waar ko.
Samedi avant-hier làmb ji quoi, dañ doon def réunion technique ba ak staff bi yëpp. Taxaw di wax, ma ne leen man lu ma ci metti rek mooy du taxaw pour bëre. Te loolu ñoom jox nañ ma dëgg dimanche bi, lundi bi. Xam nga, comme ni ma la wax, stratégie am na ci kaw.
Modou moom lii moom boo ko bañee ma xam ne mënoo bëre.
Di xoolal.
Lan bu ko bañee?
Di ko wër wala di dem latéral. Wala Dem latéral.
Bu ko bañee. Nii way bëree.
Mais Lamine Samba, bu ñu waxee Dem génn saaku yi, loolu day bëree.
Xoolal ni ma ko def, dama ko yokk.
Maanaam loolu du dama lay wax, man boog kenn mësul gis suma combat may bëre kenn. Su may ñëw, ndam moo may indi. Ndam boobu nag damay liggéey lu ma koy jox, muy damay jël sama initiative. Yow ki nga xam ni yow sa entraîneur nee na la bul bëre, boo ko songee mu daan la. Kon yow da nga ñëw pour
Waaw, loolu mooy Loolu mooy
Kan moo ko wax loolu?
Ah non, dégg nañ ko ci
xam nga, gis nga, loolu mooy nit boo nekkee ci mbir, pàcc yëpp da nga koy jox lu mu moom. Waaw, mbër daan na fi ba taay ñu ne amul staff, mbër la mais mun amul staff parce que da nga daanu. Waaw, léegi yow boo ñëwee nga déglu sa staff, ñu ne la nii nga war a bëree, ñu entraîné pendant ay mois mois, ñu la nii ngay def, nii ngay def, nii ngay def, yow nga ñëw ba bis ba nga naan doo def noonu. Loolu su fekkee ne loolu mbër waru ko def, man xamatuma mbër boobu. Deuxième la chose mooy man samay kilifa yi nga xamante ñoo may encadré si làmb, indi ma ba fii, buñ ma joxoon accord ne ma yow tey booy bëree duñ la conseil dara, man nu ma neex laay bëree. Mais kii dama la ne buñ ma tënkuloon comme mag si ñuñ ma téye.
Ñoom dañ la téye. Lu tax ñu téye la?
Waaye parce que loolu mooy yoon. Ndaw buy dem te fi nga jëm àggagoo fa, dañ lay teg ci axe.
Mais yaa ngi woon ci buntu bi pour jël couronne bi.
Waaye jëluma ko.
Ah, jël nga ko.
Àggamaa ko jël.
Couronne bi parcelle lay fanaani nii de.
Ah, jël naa ko de ba mu nooy nepp.
Ma ne bii parcelle lay fanaani de.
Yow da ngaa xam.
Xaw ma ndax da ngay dem foqati ko waat parcelle, xaw ma.
Déggoo li ma la wax, man li ma def, def naa ko te Sénégal yëpp seede nañ ma.
Yow daal da nga jàpp ni actuellement yaay roi des arènes.
Fu ma romb lañ may félicité.
Yow yaa jàpp ni yaay roi des arènes.
Sama roi des arènes la, maa ko jàpp te loolu laa am.
Khady Faye, laataa ñuy ñëw ci
Waaw, benn dernière question la.